7 TV ñu amati mbégte tey toog fii ànd ci ak suñu invité du jour. Xam nga ni nag mbégte bu rëy la ñuy am di démarrer la semaine ànd ci ak seen programme, mais aussi ànd ci tout le temps ak suñu invité avec l'appui technique ci régie bi avec les tuuti et autres. Donc tey nag ñu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moo di sama grand di Mass Mboup, nekk foofee ca Walfadjri, di taskatu xabaar, ngir mën a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi gën a fës ci actualité réew mi. Laata ñu ñëw nag ci lu ni mel, dañ koy nuyu, dalal ko jàmm, bàyyi ko moom it mu nuyu ak yéen. Grand, maa ngi amati mbégte di jënawaat ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyu.
Penda, maa ngi lay ziar bu baax, di ñaan nag fii ak weer may wax ajaratu Penda, ndax temps yi réew mi dem màkk gi bëri na lool de boo xoolee.
Mais ñaanal nga ma lu ma bëgg.
Non si, dañu war a dem màkk. Dem màkk nag ñibbisi.
Waaw, bañ a dem toog.
Waaw, parce que am na ñu demoon màkk, ñenn ñi dañ fa jaaree dem feneen. Waaw, kon dañ lay ñaanal nga dem màkk ñibbisi.
Yàlla
ñëw toog. Mais maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar.
Di ziar aussi internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre, les habitués de Sénégal 7 ak vos abonnés. Mais du nuyu aussi sénégalais yi. Di nuyu suñu mbokk chrétiens yi. Di leen ñaanal aussi seen fête bi.
Oui, ci Popenguine.
Tey ñëpp a ngi Popenguine. Ah. Démb gis nga président de la République Bassirou Diomaye Faye dem na fa.
Accompagné de la
Day wane rek ne aussi Sénégal li ñu naan
notre charmante première dame.
Vitrine la ci dialogue islamo-chrétien, parce que fii kër goo dugg, même kër yoom da nga fay dugg fekk fa chrétien, fekk fa musulman. Kon loolu lu c'est inné en nous, dafa bokk ci ñun. Kon ñu ngi ñaan suñu mbokk chrétien yooyu vraiment seen pèlerinage boobu, lépp lu ñu fa ñaan aussi suñu borom sottal ko. Ah, mais du nuyu aussi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak son gouvernement. Mais du nuyu aussi opposition bu bees bi. Di leen fay bu baax a baax sama gars yi, di leen ziar bu baax a baax. Waaw.
Alors yaa ko wax léegi démb sax, ñu taxaw foofu tuuti, noo gisee teewaayu président prophète ci Popenguine ànd ci ak la première dame?
Waaw, mais c'est normal, ah, c'est normal, parce que aussi lu war a am la. Gis nga bi Bassirou Diomaye Faye nekkee njiitu réew ba léegi, dafa am benn remarque boo xamante ne Sénégalais yëpp dañ ko def ci Bassirou Diomaye Faye, képp koo wax muy kër diine yi. Parce que dafa amoon benn préjugé bu amoon ci waa Pastef. Jiñ nañ leen terroriste, ay jihadiste la ñu, gëmuñu tarixa, gëmuñu nangam. Lu ne
dañoo bëgg ñëw pour wàññi li nga xamante ni moom.
Ñu gis
ngëm-ngëmu sénégalais yi autres, oui.
Ñu gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu faloo, séduire na tarixa yëpp, séduire na le monde de l'islam, mais aussi bépp diine bu nekkoon ci Sénégal, bokk ci Sénégal, Bassirou Diomaye Faye séduire na la ci lan? Ci yaram. Kër ko dugg, ah moom de sopp ma ko woon, sopp ma woon gars yi, waaye sopp naa ko ngir yaram. Parce que dafa am teggin, dafa am yar. Buy dugg ci kër sëriñ si day simi dàllam. Waaw, amoon na koo xamante ne bi mu nekkee fii, bi ñu dugg ci kër sëriñ si, dañ ne ko simi sa dàll, ah, mais ki ko wax simi sa dàll da koo mere Touba gi. Kon Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee Touba di gis xalif bi simi dàllam, dem yeesal njàppam, day wane na am nañu njiitu réew bu am yar, bu am ëdëb. Waaw, démb aussi ñi gis ko ci mbokk chrétien yi, mu taxaw def la même chose, ànd ak ci soxnaam, mu ànd ak ci kenn. Muy symboliser que tey jii mën nañu am yaakaar vraiment ci njiitu réew mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que gis nga yar lu mu la mayu da la koy xañ. Te gis nañu comportement bi mu yor keroog grande mosquée, imam bi fa nekk, ñëpp xam nañ ne wax yi mu doon wax, mais teewul bi ñu jullee it ba pare mu bëgg a jóg, mais président dafa jug téye imam bi, yëkkati ko mu taxaw. Loolu day wane ne changement bi ñuy waa bi ñu incarné aussi, na waa Pastef jàng ci loolu. Nañ Pastef nañ jàng ci loolu. Bu ñu xoolee à l'image de Bassirou Diomaye Faye, parce que c'est le reflet, les militants dañu war a nekk le reflet de personnalité de Bassirou Diomaye Faye.
Fi nga taxaw noonu dafa am solo.
Waaw, parce que comportement bi mu yor. Mais dafa la refléter ci Pastef ci boppam.
Tout à fait.
Wane yar, wane teggin, wane rigueur.
On a comme l'impression que ñoom militants yi souvent dañuy fàtte ne ñoom jóge nañ ci opposition bi, maintenant ñoom ñoo yore nguur, ba ci seen taxawaay, ba ci seen gisin, ba ci seen commentaire.
Il s'attarde trop sur li nga xamante ni moo di ay détails la, et peut-être ba waroon mun a actuellement nekk ci li nga xamante ni moom moo di ci ginnaaw le président pour mu atteindre li nga xamante ni moom moo di ses objectifs. Ñoom dañuy attardé wu ci tontante beeg yooyu, mel ni comme si ñoom ba tey ñoom ñi ngi ci opposition.
Mais Mais xam nga, c'est que patriotes yi dañoo guerre, guerre bu métti. Man patriotes yi, souvent dama leen di xoolee l'histoire des bérets verts. L'histoire des bérets verts, maanaam bi ñu leen formé, dañ leen formé ci rey ak xeex. Bi guerre bi jeexee, ñu jël leen dugal leen ci biir dëkk bi, ñu rey nit ñi, parce que xeex la ñu xam. Moo tax souvent su ma gisee nit di attaquer patriotes yi, di leen jéem a wàññi wala nga jéem a dal seen kaw, damay xam ne mais ñi nga xam dañoo xeex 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 ba jot ci nguur gi, Penda.
Moo tax ñu war a noppaliku nag.
Yow nga bëgg ñëw bëgg leen a jaay fit wala jaay leen jaay doole, c'est parce que da ngay xaru.
Mais ginnaaw ba dañoo xeex ba jot ci nguur bi.
Léegi nag Léegi loolu, xam nga ñoom dañu xeex ba egg ci nguur gi.
Dañu war a noppaliku nag.
Léegi nag problème boobu mooy
Donc seetaan bàyyi nguur gi liggéey.
War nañu xam ne ñoom aussi nekkatuñu opposition.
Tout à fait.
Mais ça veut pas dire que aussi dañu war a bàyyi ñii fi nekkoon, insolence bi ñu amee ñu di ko am tey jii, ñii fi nekkoon luubal alalu réew mi, insolent, xamadi, du def du je m'en foutisme, ñooñu mënuñu def li ñu def, ñombe gi ñu def ci réew mi, mu ne mu fàng ne fàng, ñëpp di ko gis. Ba pare ñoom ñu ñëwaat bëgg intimider aussi patriotes yi nga xamante ne dañoo xeex ba yegg si nguur gi. Mais c'est pas possible. Ñii dañoo xeex sonn, ñenn ñi dugg ci kaso.
Ils sont dans le rôle.
Xeex rek la ñu xam.
C'est des opposants maintenant.
Absolument. Moo tax nag. Ban opposant ngay wax?
Il faut mu saf.
Ban opposant la ñuy wax?
Ñu fi nekkoon, ñu yoroon nguur bi.
Ah, waa APR.
Oui.
Waaw, xam nga nag ñooñu.
Ah, dafa am beneen opposant yoo, yeneen opposant yoo xam.
Waaw, man bon, y a des dafa am opposant des opposants aussi, ñi fi nekkoon opposant des opposants, ñi xaar deuxième tour. Am na ñoo xam ne ba léegi fen def seen pour fendeegul ba léegi di fende. Moo tax gis nga, des fois il y a des erreurs politiques qui se payent cash. C'est le cas de Bougane Gueye. Il y a des erreurs politiques qui se payent cash. Bougane dafa nelaw, dafa nelaw.
Parce que loolu yow boo doon jàngat sax politique am.
bokkoon na Humainement ku ma estimé la, mais politiquement je l'estime pas, parce que fi Sénégal soxla, jeunesse bi soxla, askanu Sénégal soxla.
Da doon xaar deuxième tour.
Nga gis tey ji ñëpp taxaw ne bii c'est la coalition gagnante. Mu nekkoon benn référendum entre la continuité ak rupture. Ñëpp da ngay for fii, maanaam isbul aq wala isbul seytaan, da ngay far ci dëgg wala nga far ci fen. Nga toog, Sénégal yëpp di la xaar, nga ne da ngay xaar deuxième tour.
Mais ndax mën nga ko, ndax mën
Te man mi gën a ñàkk solo ci réew mi, je savais que ni
aussi tamit, sachant que ni loolu tamit c'est sa décision.
Waaw, kon na xaar deuxième tour.
Deuxième tour kay weesu na.
Waaw, non na ko at parce que voilà, comme décision am la kay. Gis nga, moo tax yenn yi aussi Dafa am ñoo xamante ne dañu nekkoon ci landerneau politique bi di damier.
Wala boog il se prépare.
Il ne jouait pas franc jeu ak askanu Sénégal. Bëri na ci ñoo xamante ne dañ doon damier ci ndoddu askanu Sénégal, au lieu ñu franc, ñu loyal envers le peuple sénégalais. Parce que attention, benn moment dafa amoon loo xamante ne xam nañu ne tey jii soit da ngay ànd ak coalition Bassirou Diomaye Faye, soit da ngay ànd ak ñi fi nekk doon yàq réew mi. Loolu rek la.
Mais bu ñu taxawee ci li nga wax noonu, est-ce que mënuñu ci am jàngat que ni Bougane, quelque part, li mu def nii, c'était la meilleure solution pour lui? Parce que bu dee dafa bëgg am existence politique, bu dee dafa am lu mu bëgg ëllëg, bu dee tey dafa bëgg continuer li nga xamante ni moom moo di projet bu am pour Sénégal, duggoon tey jii nekkoon allié wu Bassirou Diomaye Faye, loolu da doon, politiquement parlant, da ko doon rey.
Waaw, léegi nag xanaa lii reyu ko, xanaa lii mu def nii, bu defoon loolu da koy rey.
Mais là maintenant.
Ah, maintenant.
C'est un opposant.
Ah non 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 non.
Mun na opposé wu dignement.
Ku muy opposé wu?
Nekk ci opposition radicale bi.
Kan lay opposé
préparé wu li nga xamante ni moom moo di présidentielle yi di ñëw.
Parce que j'ai J'ai un problème ak pour Bougane, kañ lay opposé wul?
wala législative.
Bougane l'a dit ouvertement, waxoon na tey jii bu ñu demee deuxième tour wala bu ñu nangam nii, mais ñi muy jàppale mooy loolu. Musul nekk, dafa mës a wax ne bokkul ci, àndul ak Macky, gëmu ko. Kon kan lay opposé wul? Bu opposé wu rek feeñ de, buy opposé wu di feeñ moom Bougane, parce que buy opposé wul, ça veut dire que ah, mën na am li ñu ko doon jiiñ ci Macky taq na ca.
Mais bu ñu demee ba nguur bi teg ay jéego yi nga xamante ni peut-être àndu ci là, dans ce cas là occasion lay nekk.
Mais nag il a Mais xam nga loolu moom Loolu moom du xaar Bougane. Man mii sax, man mu ñàkk solo mi, tey ji bu nguur gi tegoon loo xamante ne vraiment je sais que ne lii, wala ma xalaat ne lii àndul ak li askan wi bëgg, damay taxaw dénoncer ko. On est en démocratie.
Ñii fi nekk tey jii, xam nañ ne ñoom tâche bi du yomb ci ñoom, parce que réew mi aussi, pensée unique, kenn moomu ko fi. Mënu ko fi imposer nit ñi. Démocratie la ñu nekk. Mais démocratie aussi, ça veut pas dire anarchie. Pour wax rek ci homme politique yi, gis nga Penda, y a des hommes politiques yu fi nekkoon tey jii, ñàkk ànd ak dëgg, ñàkk ànd ak ñi Sénégalais yi gëm, moo leen jural seen daanu ci politique. Bokk na ci Bougane, bokk na ci ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii askan wi dañ doon xaar tey jii ñëw ànd ak le peuple, soutenir coalition Bassirou Diomaye Faye pour mën a indi rupture Sénégal. Ñooñu nag tey jii ñoo doon def damier politique ba finalement ñu mujj ñàkk l'estime des Sénégalais, ñàkk l'estime de la jeunesse. Léegi nag, pour ñu taxawaat ñoom politiquement, dina xaw a jafe, dina xaw a jafe loolu. Waaw, parce que fu mu toll nii moom, vraiment, je vois que ne landerneau politique bi moom, ñii ñemee opposé wu tey jii, gisuma ko fi.
D'accord. Ci loolu, grand, dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moo ñeel bilan bi ñu mën a jàpp ci régime bi ñu toogee ak léegi 2 mois. Lan lañ fi defagum, acte ñu posé gum, rapport yi président santaane dañ ko fësal, yi nga xamante ni tey on nous apprend que ni am na ci ay dossiers yi nga xamante ni déjà yéeg na ci table procureur, ñu war cee indi ay leeral sur le plan judiciaire. Ban gis-gis nga am dans l'ensemble?